Mahammed Boun Abdallah Dionne, ñoom nee nañu dinañu teew ci dialogue national bu nga xamante ji ci ngoon nañ koy amal fële ca CICAD ca Diamniadio. Ci jamono jooju, Aar Sunu Élection ñoom nee nañu dañuy saisir Conseil constitutionnel ngir rek mu fixé date bu bees ci élection présidentielle. Ñu wax ci étudiant bu Prosper Senghor, moom jébbal nañu ko boromam démb fële ca Cabrousse fa mu fekk baax. Waa université nag amaloon nañ fa délégation bu takku, fësal fa seeni naqar, surtout ci circonstances yi nga xamee ni noonu la étudiant bi a ñàkkee bakkanam foofu ca UGB. Université Cheikh Anta Diop bu Dakar moom tey lay reprendre cours présentiel. Conseil académique bu UCAD ñoom ñoo ko xamle ci samedi gi, di décision boo xamee ni dafa ñëw ginnaaw évaluation boo xamee ni def nañ ko, surtout ci mbirum kaaraange. Cours yi nag dañu ko suspendre woon foofu ca université Cheikh Anta Diop te mois de juin bee ñu génn, ginnaaw émeute yu métti ya fa amoon ba ñu taal fa lu bari ca daara ju kawe jooju de. Ñu jaxalee ko ci Mati Diop, moom dafa gagné Ours d'or meilleur film Berlinale 2024 ci documentaire am bi di Dahomey, muy fësal solidarité am ci Sénégal jamono ji nekk ci xeex ci mbirum démocratie am, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh, xibaar yooyu dinañ ko yaatal bu 8 heures jotee incha Allah ci ñaareelu pàcc bi. El Hadj Daouda Mine dina fi teew ci jàngat bi. Li mu nar a taxaw mooy Conseil constitutionnel, dogal bi mu jël ci présidentielle bi ak président Macky Sall mi mu gis ni dafa jéggi dogal boobule. Et puis suñu gan candidat la ci présidentielle bi muy Boubacar Camara, dinañ ko dalal booru 8 heures 45 minutes. Léegi ñu jàll ci xibaaru biti réew yi. CEDEAO mi jël dogal teggi daan yi ñu tegoon Guinée ak Mali.
Tënk nu mu gën a gaawee rek, soxna Naata, CEDEAO teggi daan yooyu nga xam ne tegoon na ko ci kaw Guinée ak Mali. Démb la ñu ko siiwal. Laata loolu, ci samedi gi, fësaloon nañu tamit ni Niger daan ñu leen teg dindi nañu ko. Burkina Faso nag mi bokk ci ñeenti réew yi nga xamee ne ci espace CEDEAO ay militaires ñoo leen diriger, moom ba léegi kaam tudduñu ko fa. Ci xibaar yi, soxna Naata, ñu wax ci bande Gaza. Foofu nag médiateurs yi ña ngay wéy di waxtaan ngir rek fexe nu ñuy trouver li ñuy wax compromis ngir rek trêve am fa ba ñu mën a wàllu askan wa fa nekk jamono ji, surtout ca Rafah di dund jafe-jafe yu métti métti. Émir bu Qatar di Ben Hamad Al Thani ña ngi koy xaarandi ëllëg ca Paris, mu war fa dajeek Emmanuel Macron ci ay waxtaan. Ci jamono jooju, armée Israël ñoom présenté nañ benn plan boo xamee ne ci la ñu war a évacuer civil yi foofu ca Gaza. Ca Brésil moom, ay Brésiliens yu takko takku ñoom ñoo daje di fësal seeni cofeel ci Jair Bolsonaro, nekkoon fa président ci ay jamono, moom mi nga xam ne ni dañu ko daan fi ba 2030, ñu ne mënul bokk ci benn élection. Moom nag nee na loolu du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg, ndaxte jaarul ci yoon. Jeexalee ko ak génn àdduna Peter Morgan, bokkoon ci Morgan Heritage. Askanam ñoom ñoo ko xamle démb ci dibeer gi, waaye waxuñu lan moo ko faat. Mu bokkoon ci groupe Morgan Heritage, nekkoon groupe reggae bu am solo boo xamee ni yàgg na bégal melomaan yi, soxna Naata.
Merci beaucoup Cheikh Tidiane Diawo ci xibaaru biti réew yi. Bu leen fàtte, ci kanam incha Allah ci ñaareelu pàcc bi dinañ ànd ak yéen ci document bi muy benn waxtaan bu Abdoulaye Diop seq ak waajur ñenn ci waajuru ñaari xale yi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakken ci attentat bi amoon fële ca bus bu Yaraax. Jamono ji ñuy wax ay mbirum loi d'amnistie, lan moo ciy seen xalaat? Ci kanam tuuti lay doon. Laata loolu ñu yër météo bi, lan lañ nar a yendoo tey. Météo du jour avec la Sambène Oumy. Bonjour Oumy, maa ngi lay nuyu, mbaa jàmm nga fanaane?
Jàmm ju bëri, soxna Naata, maa ngi lay fay. Bonjour à toute la team. Bonjour Cheikh, gis naa watu bi. Bonjour Mortala, Chérif, Cheikh, nuyu naa leen yéen ñëpp, jox leen seen wàccuwaay. Bonjour aux téléspectateurs qui nous regardent. Ñu xool donc météo bi naka la soppeekoo diggante la semaine dernière et ce matin. Donc la poussière moom, elle s'en est allée, dem na, xaw na desandi tuuti rek, mais bon.
En disparition totale la nekk sur la totalité du territoire. La fraîcheur matinale bien soutenue ce matin. Pexu géej gi dugg na bu baax a baax, lay bi xaw a wàcc tuuti, ànd ak quelques rafales de vent.